Mooy woy bi nga xam ne dafa aju ci li ñuy tuddee njaal, njaal, waaw, njaal. Ndeysaan, suñu benn mbokk bu baax bu bëggoon Cheikh El Hadj Malick, di suñu pap, ndax moo ñu jàngal dawal oto, borom auto école la ca Ndakaaru, waaye di ilimaanu ca déem, nga xam ne ñoo moo ñu yar ñun ñëpp, di góor gi Ousmane Diagne, moo magam góor gi Abu Diagne ak magam Imam Dut Ndiaye. Góor gi Ousmane Diagne tàgge ñu ko ci suba, na ko Yàlla may yërmande, may ko aljanna. Góor gu baax a baax a baax a baax. Boo demee Njaañan ak Njaayan ci Rue Fleurus ca dem ba léegi amuñu buntu kër, benn buntu kër amu fa. Ku mu neex nga dugg, ku mu neex nga génn. Fa la ñëpp di naanee ndox, fa la ñëpp di jàppee. Mënuloo xàmmee borom kër gi, waa kër gi ak ñi dëkkul ci kër gi. Mbaax googu nag, yal na leen ko Yàlla fay. Xam nga foofu la Cheikh Alxaaji Ibrahim Sakho daan firi alxuraan lu ëpp 30 wala 40 at. Yal na leen Yàlla may yërmandeem yaa rabbi, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.